والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد، والصلاة والسلام على أطهر روح وجسد النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. Mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen émission bii di Kaddu Daara ci seen site bii di Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, daaray Daarul Alimul Xabir Touba Soura. Te ñu ñëwaat fii nga xam ne mooy Mbàkke Bawal, jege lool Touba, ci daara joo xam ne moom la ñuy wax daaray Tazawudu Sixaar ci njiital Serigne Dame Lo. Ñu ñëw fi incha Allah, fas yéene ànd ak moom ci waxtaan wi, xool daara ji naka lay doxee ak ci yan tànk lay doxee, comme ni ñu ko doon defee ci barab incha Allah. Te ñu ànd ak Serigne Mourtada ci caméra bi incha Allah. Si Mourtada damay topp rek incha Allah, ñu ànd ci ñu dugg ci biir daara ji waxtaan ak borom daara incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen site bi di Rafah TV, seen émission bii di Kaddu Daara, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, daara yi Daarul Alimul Xabir Touba Soura. Ñu ñëw fii ci Mbàkke Bawal, daara ji nga xam ne moom la ñuy wax daara yi Tazawudu Sigaar ci njiital Serigne Dame Lo. Ñëw fi incha Allah, ni ñu leen ko waxee ci bunt bi rek, fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi comme ni ñu ko doon defee ci yeneen barab yi. Macha Allah, fas yéene ànd ak moom ci waxtaan wi, daara ji, cosaan jeeg ak tur wi, lu tax ñu tuddee ko Tazawudu Sigaar, ak daara ji ban tànk lay doxee incha Allah. Bala ñoo def loolu, dañuy woo, dañ koy jox mu nuyoo. Bu nuyoo, ñu woo benn gone mu tijji ñu jotaay bi ci alxuraan karim. Bu ñu ñëppee ànd ak moom ci liggéey bi incha Allah, dañ koy jox mu nuyoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, Sëriñ Daam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Basiru, ñoo ngi lay nuyu yow ak ñi nga àndal fii.
Macha Allah.
Di nuyu waa Rafah TV yëpp.
Jërëjëf.
Te di leen sant itam ci seenu doxantu bi egsi fii.
Macha Allah.
Ci ñun ci daara ji. Waaw, comme ni nga ko waxee nag, moom fii moom mooy daaray Tasawudu Sixaar. Ñu nekk fii ci Mbàkke Murit.
Mbàkke Murit, macha Allah.
Kër Sëriñ Modou Lo Dagana. Xam naa kon ñu taxaw foofu rek, waaw ba.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Daam, mooy waajur wax dëgg Yàlla, nekk tamit ci liggéey bi nga xam ne mooy jàngale alxuraanu karim, di ci suñu jëwriñ, di ci lépp. Ñoo ngi koy nuyu baax, di nuyu waa daara yëpp, di nuyu rawatina mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen émission bii di Kaddu Daara, di leen jox di safaw ak yéen, di leen di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci taxawaay bi. Macha Allah, rafet na lool. Ñuy ñaan na noonu dong la ne ñuy gën a bàyyi xel seen site bi Rafah TV, rawatina seen émission bii di Kaddu Daara. Tey nag ñoo ngi fii ci Mbàkke Bawol, ñu ànd ak si Mourtada incha Allah ci caméra bi. Sëriñ Daam, ginnaaw nuyoo bi macha Allah ak jataay bi ñu tijji ci alxuraan karim, ñu bëgg na xam daara ji ñu nekk mooy ban daara ak tur wi nga xam ne moom lañ ko tuddee muy Tazawudu Sixaar, fan la jógee?
Jërëjëf Cheikh Bachir. Daara ji de dafa mel ne dafa am cosaan. Su ma koy wax, ndax ginnaaw ñun ci alxuraan lañ juddu. Ci lan ñu yar. Xamuñu lu dul jàng ak jàngale. Yàlla dogal na itam ci ay jamono biñ fi gënee nekk ki biñ jógee ci daara ji. Doxantu nañ, maanaam génn réew mi, tukki, nekk ci àll bi ay ab diir.
Waaye bi nga xamante ni nii dellu si nan itam ba toog ci dëkk bi ak sunu njaboot, ñu xalaat ne maanaam xëy na daal kenn ku si nekk am nga sa wàll.
Wallaahi.
Loo xamante ni nii moom mooy sa cër.
Mooy sa cër, macha Allah.
Te ñun jàpp nañ ni lii mooy sunu cër. Ndax loola moo waral ñu samp fi daara ji.
Wallaahi.
Loola itam ñu ngi ko fi samp, xaw naa amub diir.
Ci ban année lay toll?
Ndax 2003.
2003 lañ samp.
2003 lañ samp daara ji.
Macha Allah.
Booba it taxul woon ñu toog, waaye dañ daan jël ay jàngalekat ñu fi nekkal.
Ñu nekk ci daara
di yor xale yi di leen jàngal. Bu ko defee ñi nekk ci koñ bi yëpp itam, ku bëgg sa doom jàng nga indi.
Nga ñëw Macha Allah.
ñu jàngal leen. Waaw, ki fi jëkk a nekk 2003, ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Wilane. Dëkk ci boori Kaffrine. Dëkk na fekk ñun mat 6 at door fiy jóge.
Macha Allah.
Waaw, gannaaw bi itam sang bu tedd bii toog, sëñ Mamor Wade ñëw fi.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñoo ñu bari na ay xale yoo xamante ni ci seen loxo lañ jaar ba wàcc.
Macha Allah.
Alxuraan.
Macha Allah.
Ñenn ñi sax dem nañ ba bindi kaamil, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, tabarakallah. Tur bi ñu ko tuddee Tasawudu Sixaar moom fu mu jógee? Lu tax ngeen jege tàmb taabu Tasawudu Sixaar yëpp tuddee ko?
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Xam nga Tasawudu Sixaar it moom, maanaam dafay téere boo xamante ni njariñ yëpp dafa nekk ci biir. Ndax ab téere mën na koo gën a gudd, mën na koo gën a kii, waaye nag comme ni li sëriñ bi waxoon: Wa kullu ma xalla bil iktifaahi xayru minal kasiri zil anaahi.
Wallaahi. Wallaahi.
Ca naaju xadal ahji.
Macha Allah.
Daanaka ni lépp lu ñuy yittewoo rek, xëy na dañ koy gën a saraawa, dañ koy gën a yaatal feneen, waaye mi ngi ci téere bi.
Muy
Muy tawxiid, muy fiq, muy tasawuf.
Muy ihsaan, ndeysaan, macha Allah.
Muy yóbbalum ndaw ñi. Ginnaaw ay ndaw lañ yor nag, ndaw ñooñu xalaat nañ ne war nañ leen a wutalub yóbbal. Ko képp koo xamante ni Yàlla dogal na sam xel matte ko nga war a mën alxuraan, ñu sonn ci yow, jàppale la ba alxuraan nekk ci yow.
Nekk ci yow, macha Allah.
Su fekkente ni loolu mënta am itam, ni ko sëriñ bi digale woon, ñu fexe ba nga ubbeeku ci alxuraan, xam ci loo mën a jaamu Yàlla, am xam-xam, boo demee mën a nekk ab jullit.
ñu fexe ba Mën a nekk ab jullit, macha Allah.
Loolu daal moom lañ ci.
Loolu moo nekk xikma bi tax daal ngeen tuddee daara ji mooy Tasawudu Sixaar, mooy comme ni nga xam ne moom la ab jullit war na xam ne doomi jullit bu ne bu nekkee ndaw war nañ koo jàngal, yar ko yarub lislaam, ngir bu mu nekkee mag mën a moo tax ngeen tuddee daara ji noonu, macha Allah, di ci yar ndaw ñi ak comme ni nga ak téere bi nga wax noonu, macha Allah, muy téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind, radiyallahu taala anhu.
Waaw, ñaareel ba itam bu ma dellu siwaatee di leeral comme ci ni nga ko laajee itam, li samp sabab samp daara ji, ndax loo gis lu nekk du hasard.
Am na lu ko waral, wallaahi.
Ndax suñu maam Sëriñ Modou Lo Dagana sanc na ay dëkk yu bari, waaye fépp fu mu masaan sanc itam dafay samp daara.
Wallaahi.
Bënn fa ab teen. Te jamono yam koy def bënnub teen, boo ko seet ci jamono yi mën nga ni ab forage lay tollal.
Wallaahi, boobu jamono jooju, macha Allah, ndax jafewoon na.
Ba ci fii bi ko fi sëñ Modou Moussa indee itam ak ñim fi indee loo noonu, daara jaa ngi nii.
Macha Allah.
Mu indi woon doomi ndeyam, jëli ko ca Kajoor, indi ko fi. Suñu maam Gumba Ngoone. Bari na fi tey ay mag ñoo xamante ni ñi ngi ci koñ bi. Ci moom lañ jaar, moo leen jàngal alxuraan.
Macha Allah.
Bañ mokkal ko.
Moo ci daara jooju, tabarakallah.
Kon ñu roy ci suñu jëfi maam jooje itam, fas ci yéene barkeelu. Loola rek moo tax moo waral lii ñu taxaw. Teen bi itam ba tey mi ngi fi ngeen ci kër gi ngeen romboon. Muy teen bi ñu bënnoon fii. Te itam ni ma la ko waxee, fu mu masaan sañc loolu def na ko. Loola itam daal ci la ñuy fas yéene dox ci tànk yooyu rek.
Macha Allah, nga xam ne daal da ngeen ne topp jeexintalu mag ñooñu nga xam ne ñoo fi njëkkoon a jaar ngir jàngale ak yare, macha Allah, moom la daara ji soqi ko ba ñëw fi, macha Allah. Tabarakallah, mu nekk daara joo xam ne kon biñ ko tàmbalee, dégg ngeen ko waxee, nekkoon nañ ñoo xam ne doon nañ yëngatu ci yeneen, waaye daal xam nañ ne yàgg yàgg moom li mooy seen liggéey, ba tax ñu teeloon ko tàmbali ak ni mu ko tàmbale woon, macha Allah, ba tey jii Yàlla dogal ñu agsi ci fii nga xam ne mooy 2021 ci année bi. Boobu léegi mën nañu wax ne kon daara ji daanaka toll na ci 20 at daanaka yu manqué. Daara ji ci ban tànk lay doxee moom? Daara yi jàng di ñibbi la, wala internat la, wala daara joo xam ne gone yi dañuy jàng, bu wàcc jotee ñu dem uti luñ xewloo, bu jàng jotee ñu ñëwaat?
Waaw, maanaam daara ji nag mën naa dafa boole ñett yëpp. Ndax ca njalbeen ga jàng ñibbi rek la woon.
Wallaahi.
Waaye biñ demee ba ci biir itam, nga xamante ni dem na ba maanaam ñun ñi fi nekkoon mu ëpp ñu doole, kenn mënatu ko yor. Mu dem ba limu mbooloo mi di gën a ñëw. Ci la ñu xalaate ne kon nañu ci def ab internat.
Internat, macha Allah.
Loolu defe naa at ak lu topp la. Biñ ko defee itam, wax dëgg Yàlla, am na ay gone yu ñu jox yoo xamante ni fi lañ féete. Nga xamante ni ñoom seen lépp ci kër gi la war.
Kon daal bi ñu tàmbalee 2003 ba kii lépp ay jàng di ñibbi loon.
Jàng di ñibbi.
2019 mën naa wax. Biñ ko tàmbalee internat léegi at ak genn wàll macha Allah.
at ak genn wàll ci lay toll, waaw.
Macha Allah.
Am na ci itam beneen partie boo xamante ni ñoo xamante ni maanaam bu ñu xëyee itam balañ fee jógee marax.
Marax, am na ñoo xam dañuy yendu ba ngoon daal.
Dañuy yendu ba ngoon jàng marax ba pare door Waaw, seen kër fanaan lañ fay def.
bañ jàng marax ba noppi nga xam ne seen kër yi daal fanaan lañ fay def rek. Macha Allah, Alhamdulillah.
bu ñu xëyee ñëw. Ñetti catégorie yooyu daal ñoo
Am na ci daara ji. Am na ñoo xam ne daal daara ji leen warlu lépp. Am na ñoo xam ne dañuy yendu ba ngoon ñu dem ñibbi.
Ñibbi, waaw.
Am na ñoo xam ne moom dañuy jàng wàcc, bu ngoonee ñu ñëwaat jàng daal di ñibbiwaat. Macha Allah.
Wàccee takkusaan.
Tabarakallah, macha Allah. Ah, kon mbokk yi, ñoo leen fàttali ne yéen seen émission bi nga xam ne moom la ñuy wax Kaddu Daara.
Ci seen site bi Rafah TV, tey ñu ñëw fii ci Mbàkke Bawal, daara ji nga xam ne moom la ñu wax daara Tasawudu Sixaar, ànd ak si Murtada Rafah, macha Allah, ci caméra bi, tabarakallah. Ñu ñëw fii tey ànd ak Sëñ Dame Lo ci waxtaan wi. Dégg nga ni mu ko waxee, daara la comme ni daara yëpp doxee rek, macha Allah, nekk fii ci Mbàkke Bawal. Ñett tànk la doxee: am na ñoo xam dañuy jàng ni ñibbi, am na ñoo xam dañuy internat, am na ñoo xam tamit dañuy def externat, mooy dañuy yend ba ngoon. Bu ñu jàngee ba ngoon, ba ñu jàng seen marax ba jël bind ba noppi, dañu daal di dem ñibbiwaat fanaan seen kër yi, macha Allah. Sëñ bi, ñu bëgg xam daara ji léegi, képp koo xam ne bëgg na fee ñëw moom, ci yan condition lañ koy teg? Mooy leen kuy ñëw dañ ñaan ko dafa am lu ko daara ji warlul chaque weer mu war koo joxe, ak tamit buy ñëw lan lan lay warlu, wala kuy ñëw moom day indi goneem rek, bu ñëwee daara ji lépp moo koy toppatool ci xale bi?
Waaw, maanaam de ni muy doxe mooy daanaka ni comme ni daara yëpp doxe rek.
Macha Allah.
Ndax xam nga yéene jin ci am ak bëgg-bëgg gi tax na ba daanaka ni moo waral mu egsi fii. Ndax nit du jóge fële ak yaakaar itam.
Ndeysaan.
Bëgg kii, daanaka ni ñu koy bëgg a delloo.
Nga dellu, wallaahi.
Waaw, loolu moo waral mu egsi fii. Léegi nag njàng mi itam, ginnaaw dañ fee nekk itam, nga xamante ni nekkuñu ci leneen. Am ñun fi nekkal itam ñuy suñu nawle yoo xamante ni itam kenn ku si nekk da ngaa yor kër itam. Am lu la ci war. Loolu tax na ba am na lu tuuti lu ñuy laaj
dongo yi. Macha Allah, am na addiya ju ñu leen laaj par weer daal.
Waaw, par weer ñu koy joxe, waaw. Su ko defee loola la ñuy dajale, ci la ñuy lijjantee maanaam ñi fi jàngale ak li war ci daara ji yëpp. Ci la ñu koy defee.
Waaw, si mooy génne dund geeg yooyu noonu.
Waaw, moo koy génne.
Macha Allah.
Dund geeg yëpp moo koy génne ak seen i frais.
Alhamdulilah. Programme njàngum daara ji moom nu mu demee, yan waxtu la ñuy jàng bii set, ñaata waxtu la ñuy jàng, ba xam da ngeen ko xayma wala da ngeen xool ne gone gi fajar dañuy jàng rek ko tari wàcc, wala am na programme boo xam ne moom la daara ji tënk, nga xam ne chaque jour ci la gone yi tënku?
Waaw, am na, ndax bu fekkente ni ñi nga xam ni maanaam dañ fee nekk, nga xamante ni ñooy internat yi.
Macha Allah.
Bis bu set 5 heures lañ jóg, 5 heures du matin.
5 heures la ñuy yeewu fajar, macha Allah.
Bu ko defee waaj, ñëw tàmbali jàng. Ba asamaan di set daal, maanaam ay 7 heures.
Ba 7 heures.
Bu jullee suba ba pare ñu bàyyi leen ñu dem dallu. Ba 8 heures et demi.
Ba 8 heures, macha Allah.
8 heures et demi. Ñu ñëwaat ba midi et demi ñu wàcc.
Ñu wàcc, macha Allah.
3 heures.
Ñu duggaat 3 heures.
Ñu duggaat ba 5 heures.
Ba 5 heures.
Waaw, maanaam bu ñu jullee takkusaan ba rek. Bu ñu noddee, bu ñu jullee takkusaan, ñu daal di wàcc.
Wallaahi, macha Allah.
Su boobaa moom ñi nga xamante ni externat yi, comme ñi nga xam ne dañuy xëy di jàng rek, dañuy daal di wàcc. Su ko defee ñoom ñoo fiy des nag ak ñiy jàng marax. Bu ñu jullee timis ba pare tàmbaliwaat jàng ba xaw a guddi daal, waaw, ba Julli gee ba noppi.
Ba macha Allah. Nga xam ne daal bu ñu xoolee daal gone yi nga xam ne ñeenti waxtu daal daanaka moom la ñuy wax ne moom la ñuy jàng daal.
Waaw.
Danañ jàng ci fajar gi, jàng ci suba gi, jàng ci ngoon gi, marax gi tamit ñu doxal seen bi ni nga xam ne moom la ñu war a dara, macha Allah. Alhamdulilah. Comme ni ñuy jàngee moom ñeenti waxtu nga tudd, comme ni daara yi jànge la ñuy jànge, wala am nañ programme boo xam ne ñoom bokkuñu ak beneen méthode bi daara yi? Fajar gi bu ñu yeewoo lan la ñuy jàng?
Fajar gi bu ñu yeewoo, maanaam bind yi nga xam ne moom lañ leen joxoon.
Macha Allah.
Moom la ñuy jàng.
Wallaay.
Su mokkee ñu tari ko. Dawal ci wet ga. Su fekkente ni mokkul nag, bu 8h30 bu ñëwee mokkali ko.
Mokkale ko.
Tari ba pare dawal ci wet ga.
Dawal wet gi, macha Allah.
Nafar jël bind.
Tabaar bi jël bind, macha Allah. Tabaarakallah, bu ngoonee ñu jàng. Bu ngoonee ñu jàng nafar, macha Allah.
Waaw, bu ngoonee ñu jàng nafar.
Macha Allah.
Bu kiyee ñu jëlee leen bind.
Alhamdulilah. Daara ji léegi bu doxee ci tànk yooyu ba gone gi war a yëg ne mokkal na, ñoom ban teg la ñuy teg war a ne gone gi bu mokkalee rek, sëñ daam mooy jékki-jékki ak jàngalkat daan ne diw sàngam mokkal na rek, wala dañuy teg ay charte woo mboole ay sëñ daara, wala ñu woo ay waajuram ne leen seen doom mokkal na, ñëw leen déglu ko, wala dafa am daara ji bisu conférence boo xam ne ci lay jàpp chaque année? Naka lay yëgee ne gone gi mokkal na ba teral ko ba yeneen morom yi bi si des war a topp ci moom, war a mën a def na moom?
Xam naa nag loolu moom xaw naa jafe. Ndax àggaguñ ci, ndax xam nga fi mu nekk itam fii dafa am nu nu daara ji doxe, nu ñuy doxe fii.
Macha Allah.
Ci dëkk bi, surtout Mbàkke Bool gi. Ndax fi mu nekk nii bari na ci ñoo xamante ni seenum njàng gaawewul na mu war a gaawe. Ndax dañoo boole école bi ak daara ji.
Ak daara ji, tabaarakallah.
Am na ci ñoo xamante ni nii fi mu nekk nii bu lëndee ñaa ngi ci école ba.
Wallaahi.
Am na ci ñoo xamante ni nii maanaam temps bañ fay def nag ba wàcc. Ndax maanaam méthode boobu nga xam ne ñu leen jàngale, ku ci wàcc daanaka ne moom boo mokkalut da nga miin lool.
Da nga miin lool, macha Allah.
Boo wàccee ñaari yoon mokkal.
Macha Allah.
Waaye nag ñu ci bëri itam léegi-léegi itam ñu bàyyee la xale bi temps boobu itam du leen xaw a yomb.
Du leen,
waaw, am na ci ñoo xamante ni daanaka ne dañuy yàkkamti. Léegi-léeg sax gone dem bay bëgg a wàcc, mu xëy xëy dootoo ko gis, nga taxaw ak waajuram ñu lay kii.
Ñu la Du la neex.
nga xam ne yow loola du la neex. Soo sañoon mu continuer ba Ba wàcc.
Macha Allah. Tabaarakallah.
Donte sax mënta mokkal mu wàcc.
Macha Allah, mu wàcc, tabaarakallah.
Loolu daal moo tax, waaw, xam naa nag moom ñi fi mokkale moom, am na ñu fi mokkale daal ci sëñ bi.
Sëñ, waaw, macha Allah.
Sëñ Mamoor mi.
Sëñ Mamoor Wade, macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, moom daal
ni ko mujj daal ñu ci bari bi ñu wàccee benn yoon lañu daal di bàyyi.
Macha Allah, suñ daa ma ne ko dañuy wax ne daara moom, macha Allah, daanaka foo dem fekk ci Sénégal, waaye nag daara dañoo wuute ay tànk ñuy doxee.
Bu dee dëkk yi nga xam ne bokkuñu dëkk Touba, macha Allah, ñoom seen njàng du mën a bokk ak njàngum de. Ñu bari daanaka dañuy gëm njàngum tubaab mi lool, ma nga xam ne ñoom daanaka fu gone gi niñ gëm ne gone gi noonu la war a jàng alxuraan, noonu la war a jàngee français. Waaye loolu njuumte la. Yéen waajur yi may seetaan, loolu njuumte lu rëy rëy la. Gone képp ku ko yor da nga ko war a teg, fexe ba li nga xam ne mooy war téefam, rawatina bu doon doomi jullit, mu jàng alxuraanu karim. Bu Yàlla dogale mu mën ko mokkal, fa lillahi alhamdu. Bu ko mokkalee mu jàng diine, bu paree nag li nga xam ne nag moom mooy rafetal li moom mooy français. Français loolu dong la, rafetal dong la. Mooy mel ne ko tabax këram ba noppi, boo ko raaxee def ko lépp, tabax ba kuule ba noppi, teewul nga mën caa dëkk. Waaye peinture ak yooyu moom day rafetal rek. Loolu nag mooy njàngum français mi. Bu kenn bu mu tax kenn yàqal boppam. Ndax wax dëgg Yàlla, gis nga Sëñ Daam ni waxee, day wane ne daara ji mi ngi taxaw, waaye jafe na pour gone yi mokkal ni ñu war a mokkale bu baax. Ndaxte li ko waral mooy ñu bari dañuy jël bëgg ak booleel gone gi mu njàngum tubaab ak njàngum alxuraan. Déedéet, loolu mënta nekk. Alxuraan moom daa fiir, boo ci nekkee da nga ciy nekk moom dong, jox ko cër. Bu la ci Yàlla mayee ab cër nga mën ko mokkal, nga mokkal ko, boo paree na nga dem def leen, macha Allah. Kon waajur yi ñu gën a bàyyi xel, ñu jël gone yi jox leen daara ji, ñu internet fi. Bu Yàlla dogal bu ñu fi amee 2 at, 3 at, 4 ba 5, incha Allah rabbana, yaakaar naa ku ci Yàlla nar a defal ndimbal dana mokkal téere. Bu mokkalee téere bi nag, ñu jaarale ko fi nga xam ne moom la ñu war a jaarale ñaar mu jàng xam-xam, macha Allah. Ñu bàyyi xel ne doomu jullit moom li war a jiitu ci ab dënnam daal mooy daa war a jàng téere Borom bi subhaanahu wa taala ba noppi, ndax Yàlla moo ñu ko digal. Waaw, te rawatina nag fii, yaakaar naa Tuubaa ak Mbàkke li ci ëpp moom daanaka Sëriñ Tuubaa la ñuy tegtalo, te Sëriñ Tuubaa dane: kitaabu xayrul wara aslul ulumi maan huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima. Lépp lu ñuy jàng ci àdduna mu doon ab cosaan, alquraanu karim moo war a nekk cosaan la, alquran moo war a nekk laytaay li. Ku nit balaa jàng dara da ngay jàng téere Borom bi subhaanahu wa taala ba noppi. Boo ci amee bi yóbbal nag, leneen loo jàng ci nag fële la xam ne Yàlla dana ko yombal. Waaye daal alxuraan moom, bu ñuy wax xam-xam daal, li ci jiitu cib jullit mooy lan? Téere Borom bi subhaanahu wa taala. Te nag ndénkaan la, Yàlla moo ñu ko dénk. Moo ne yonent wax naa: fastamsik billadi uxiya ilayk innaka ala siraat mustaqim wa innahu la dikrun lak wa li xawmik wa sawfa tusalun. Waaw, Yàlla dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppal téere bu baax a baax mooy ci, ndax mooy li nga xam ne moo la war a yoonu siraat mustaqim. Waaye bu ci yemoon rek mu neex, waaye dana ko nag wa sawfa tusalun, xale sa danañ la ko laaj. Laaj gi nag moo jëre na waajur wu ne nag na nga xam ne yow sa doom boo ko jàngalowut, bu yemal xiyam na la leer na dana taxaw poñe la na la waaw bàyyi lu tax jàngaloo woon téere Borom subhaanahu wa taala. Te jàng nag waxuñu ne nga ne gone gi na jàng rek man fatiha man kii rek. Bu jàngee fatiha ba mokkal ko, xulaas ba xulaas ba naas, mën naa am lu mu jullee, farataam wàcc na ko. Waaye nag jàng diineem ba noppi nag doo wuti nag ay ABC rek yooyu nag moom ay yeneen deuxième la, macha Allah. Sëñ Mor, kon muy wane ne sëñ Daawda, kon muy wane ne kon loolu mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom daanaka bari na daara yoo xam ne ñu ngi koy dund, mooy leen yor xale am ci moom yaakaar moo war a mën a téere Borom bi, ñu jël ko di ko jàngal loo xam ne du farata ci moom, du farata. Waaw, du farata ci moom. Doomi jullit moom, ginnaaw boo nekkee jullit ba noppi, sa doom dafa am loo xam ne aw yoon mu war a jaar, nekkut bu la neexee def, bu la naqaree bàyyi, déedéet. Jàng alxuraan force la. Jàng tubaab mooy kum neex jàng, kum naqari bàyyi, waaye jàng téere bi moom far force la moom. Dañoo war ñun ñëpp, dañoo war tamit ñu jàngal ko suñu njaboot. Nañ yar njaboot ko ci téere Borom subhaanahu wa taala, macha Allah.
Seex boo dëgguma la sax, Seexul Xadim mi nu yaakaar dafa wax ne lépp lu ñuy sàkku, lu nit ki bëgg, lu ñuy wut, Tey ëllëg mi ngi ci téere suñu Borom.
radiyallahu taala, macha Wallahi. Macha Allah.
Kitaabu zil jalaali wal ikraami Fiihi jamiihu su'li wal Lépp lu ñu bëgg rek.
macha Allah. wallahi, macha Allah.
Kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. Loolu mooy alxuraanu karim. Yëmut ak lenn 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 lenn. Te bis bu set dama leen koy misaal da nit ñi fi raw ci réew mi, ñi fi gën a jekk, ñi fi ëpp leen lépp tey ak ëllëg, mooy nit yi alxuraan.
Wallahi, macha Allah.
Foo xoolee gis.
Wallahi, wér.
Kon alxuraan moom.
Mën nañu wax Sénégal moom ñi ngànk lépp moom mooy nitu daara yi.
Mooy nit daara yi.
Macha Allah. Wax dëgg Yàlla, te loo xam ne boo ko jàngee mënoo jo weesu bind ko wax. Wax dëgg Yàlla jurul yàq yitte.
Lu ñu war a gën a
Mënoo julli jullee jullee julli julli ba naan xaaral ma yëri livre ba nu may def ba jullee mukk ci àdduna. Mosu léegi fee gis ku fa ku taxawu diineem wala ku gane àdduna wala koo xam dafa faatu ñu koy gunge ñu naan nañ woo jàngate tubaab. Tubaab du dara. Waaw, man naa ko wax, jàngum tubaab moom aw laytaay la goo xam ne rek ginnaaw bu lépp jàllee li baax lépp nag nga jël ko tagal sa ginnaaw rek. Waaw, mi ngi mel ne boo solo bi yëree ba noppi sol tubay muur nga say awra, mbaxana mi ngay sol nag pour rafetal. Tubaab nag mbaxana dong la, boo sumee sànni kenn du ko xàmme, kenn du ko xam leneen. Waaw, na ngeen ci góorgóorlu baax a baax, waajur yi nga xam ne yéenay jàngalu seen doom. Ku am doomi jullit da nga koy jàngalu téere Borom ba man ko, nga doog cee teg leneen. Waaye gone kenn du ko jur tuddee ko Muhammad wala nga tuddee ko Moustapha bu dee góor, bu dee jigéen nga tuddee ko Soxna Jaara wala nga tuddee ko Soxna May wala nga tuddee ko Aïchatu, muy xëy di dem ca école ba te xamut Fatiha. Ndax li may wax nii man, li tax ma wax barki démb rek damaa dal, damaa ñëw fi côté Mbàkke, dajante ak wàcc jot, am gone gu ma dajanteel mu dugg ci ab oto, maa ngi moom ñoo toog dend, mi ngi yorob kay. Ma ne ko looy jàng? Mu ne ma tubaab. Ma ne ko yéen ñii ñëpp tubaab ngeen jàng? Mu ne waaw. Ma ne ko foo toll? Mu ne ma ah man de jàng naa alxuraan. Ma ne ko fan nga toll alxuraan? Man nga alhamdu ma bisimilah mën naa ko. Waaw, ma ne ko taril, mu tari ma, waaye tari ba mu tari, wax dëgg Yàlla damaa am kersa man mi ko doon déglu. Waaw, ak chauffeur bi toogoon dañoo am kersa. Ma ne ko nag soxna si, Boo àggee nga wax sa baay ak sa yaay nañ lay yóbbu daara ja gën a jege ca seen kër. Boo ngoonee boo munta jàng, boo munta féete ca daara sax, fexeel ba saa yoo wàccee ca école ba, bu ngoonee nga gont ca daara ja. Te sox loolu du laa wërut, waroo jàng tubaab te mënugoo dara ci sa diine. Ndax Faatiha ba ma jàngal, wax dëgg Yàlla man ruus naa sax di ko dégg. Waaw, nit ñi nañ macha Allah, nañ góorgóorlu baax a baax, tabarakallah, macha Allah. Sëñ bi, ñu bëgg xam képp koo xam da bëgg andi goon, nga xam ne daara ji bi internat bi tàmbali léegi ci at ak genn wàll lay toll. Ñu bëgg képp koo xam ne dafay bëgg andi doomam ci daara ji, ci yenn numéro lay jaar pour mën fay ñëw?
Waaw, numéro yi de moom nekk na ci mbubbi xale yi. Nekk na itam ci, xam naa ñëpp duñ ko am, waaw, waaye ndax am na fi ay kii yoo xamante ni nii, waaw, amuñu ko. Waaye numéro bi daal ku ci woote moom, 77.
Macha Allah.
615. 87 18.
18.
Ku ci woote moom bu soobee Yàlla. Wala nga woote ci 76 841 82 75. Ñaari numéro yi moom bu ci waay woote dana ci jot.
Macha Allah.
Waaw, ñi nga xam ne itam ñooy indi xale yi itam internat yi itam. Amoon na tuuti lu ma leen bëggoon a yóbbante waale ci biir kii bi. Ndax nit ki itam boo joxee sa doom fi barab mu nekk fa.
Wallaahi.
Doonul ne rek yaa ngi koy joxal la nga ko warlul.
Par weer.
Weer wu dee. Waaw, waaye war na boo toogee lu mat 6 mois wala 3 mois wala 4 mois nga gëstu si ko. Seet ko, xool ba xam ci lan la nekk.
Ci wàll nekk, wallaahi.
Waaw.
Macha Allah.
Xam nga dañoo doy waar, am na ci ñoo xamante ni sax daanaka ni bu ñu lay indi sa doom, wala sa wañ koy jëndal. Maanaam am mbalit lay doon rek loo xamante ni da leen di xatal.
Da leen xatal.
Waaw, loo xamante ni balaa am weer dam.
Dam, macha Allah.
Wala nga dem ñu ne nga ne la mat laa nga dem jënd sagaruk basang. Wala saako, am na yoo xamante ni saako ceeb yi lañ koy ñëwee indil ko.
Macha Allah.
Loola du mat la.
Wallaahi.
Waaw, donc ndax daanaka ni fii ñi fi nekk moom danaa leen ko wax moom. Ñëpp matelas yi ñuy tëdd maa leen ko jox. Ndax joxuñu ko. Toppatoo wuñ ci loolu dara itam. Loolu itam xam nga maanaam nit ki kenn ku si nekk daal da nga cee war a sonn.
Da nga cee war a sonn.
Bu am résultat.
Mooy dañoo war a gëm ne téere bi dañ ko war a gëm.
Waaw, kiy jàngale
fexe ba gone gi nga soññ ko ci matuwaay yi mu war a am yëpp ci daara ji. Tëdduwaayam, nekk waayam, di toppatoo bu baax a baax am njàngam. Loolu wax dëgg Yàlla daa bokk ci li nga xam ne day sawarloo jàngalekat yi, macha Allah. Kon numéro baa nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw fii ci daara Tazawudu Sixaar rek, boo jaaree ci numéro yi incha Allah da nga fi ñëw fii nga jokkoo ak Sëñ Daam Lo fii nga xam ne mooy daara ji nga xam ne moom la ñuy wax daara Tazawudu Sixaar nekk fii ci Mbàkke Bawol. Sëñ Daam, daara ji day limité xale yi muy jël wala moom day jël rek ba yenn kii, wala daara ji moom am na foo xam ne danaan bu fa tollee dootu jëlee ci kenn ba keroog mu weesu foofu?
Waaw, am na foo xam ne moom bu ñu fa àggee dañ leen limité.
Macha Allah.
Dañ leen limité. Ndax gis nga maanaam sax fi mu nekk nii gis nga ni mu xaw a xate. Ndax sànce yi ñu nekk ak yooyu.
Macha Allah.
Ba tax na moom dañ leen limité. Waaye nag bareeguñ bari woon noonu goo xamante ni.
Waaw, am na foo xam daal bu fa daara ji àggee moom dootu jël, waaye jamono ji daal moom koo xam ne bëgg naa ñëw rek Mën naa ñëw, macha Allah, macha Allah.
waaw, jamono mën naa ñëw moom mën naa ñëw. Waaw.
Jërëjëf, macha Allah, sëñ Daam, xam naa ñoo ngi sori. Ñoo ngi fàttalee mbokk yi nag yéenay seetaan seen émission bi di Kaddu Daara ci seen site bi di Rafah TV. Ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, daara yi Daaru Alimul Xabir Touba Soura. Ñu ñëwoon fii nga xam ne moom la ñuy wax daara Tazawudu Sixaar, nekk fii ci Mbàkke Bawol ci njiital Sëriñ Dame Lo, ñu ànd ak si Mourtada tey ci caméra, macha Allah. Di leen wax mbokk yi ñoo ngi leen gën a am di leen safoo, di leen bàyyi xel bu baax a baax, di am mbégte contentement baax ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi seen émission bii di Kaddu Daara. Di leen wax noonu la rek, nañuy gën a bàyyi xel émission yi ci YouTube bi bu baax a baax te di ko j'aime, macha Allah, di ko partager bu baax a baax, di ko jàllale ñeneen mbokk yi nga xam ne macha Allah. Sëñ Mor, ñoo ngi lay nuyu bu baax ci seen site bi di Rafah TV, seen émission bi di Kaddu Daara. Ñu bëgg xam sëñ Mor Wade, macha Allah, ginnaaw boo nuyoo ba noppi, ñu bëgg a xam daara ju ñu nekk nga xam ne yéen yi nga xam ne yéenay jàngalekat yi te yéen a ko sos, mën nañu wax ne te yaakaar naa xam ngeen fi lu bare bare. Ñu bëgg nga wax xamal ñu dara ci daara ji rek, ci njàng mi ni muy doxee bu baax a baax ak boobu léegi ba xam mën ngaa bàyyi xel ñaata xale ñoo fi mokkalagul. Waaw.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sant suñu borom bu baax. Julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko te wéru ko.
Amiin.
Ak sëñ Moustapha Mbacke Fall moom sëñ Modou Mbenda. Muy xalifa Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Di leen siyaare bu baax a baax nag. Te di leen gërëm bu baax a baax.
Wallaahi, macha Allah.
Di siyaare suñu jëw suñu kilifa gi di sëñ Dame Lo. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéru ko.
Wallaahi.
Di leen siyaare yéen tam si jataay bu tedd bii ngeen ñëw. Muy këru alxuraan di daara alxuraan.
Macha Allah.
Yoo xam ni dañ fi tàggat ndaw ñi. Si jàng ak jàngale. Si yar ak i teggin. Kon jataay boobu ngeen ñëw nii. Daara ji nag daa mel ni ni ko sëñ bi waxee rek. Noonu la demee. Ndax daa mel ni 2003 googu la tàmbali woon.
Wallaahi, macha Allah.
Kon sëñ Mouhamadou Lamine moom fi jaar. Bi mu fi jógee defe naa laa fi ñëwoon. Ba ma fi ñëwee it Liggéey bi continué waat di dox rek, laalu suuf loolu si naam bu mu laal suuf.
Macha Allah.
Continué di dem rek.
Macha Allah.
Léegi nag sax xam naa ne ba illaa yawmi diin rek day continué.
Incha Allah rabbuna.
Ndax yoonu suñu borom moom moo mel noonu.
Macha Allah, alhamdulilah.
Tàmbalement bi dana sew waaye mujj ga day yaatu.
Day yaatu, tabaarakallah.
Kon dëgg rek mooy dëgg.
Macha Allah.
Waaye neen lu mu yaatu yaatu rek day mujj fay ba kenn du ko dégg.
Macha Allah, wallaahi.
Kon lii moom day dëgg. Kon su ko defee nag biñ fi ñëwee. Ñun man boo juuma 2006 jàpp 2007 yooyu.
Nga fi ñëw.
Laa fi ñëw.
Macha Allah.
Waaw, ñu continuer liggéey bi nag muy dem. Bi ñëwee it fekk na njàng mi di dox, bi ñëwee dañoo àndaat ñoom la continuer waat di dem.
Kon na liggéey bi dem na dox, macha Allah.
Bi ñëwee it daanaka fekk fi Sëñ Daam mi ba ni mu ñu indee si barab bi bañ nekk fi di doxal liggéey bi. Te liggéey bi nag daa am lu ñu si gën a ñor. Mooy teggin yi.
Te macha Allah.
Ndax gone boo ko dee jàngal, bala ngaa def si moom xam-xam na nga ko yar.
Da nga koy yar, tabaarakallah.
Boo ko yaree ba mu yaru, nga yee ko ba mu yeewu, loo def si moom dana fa toog.
Dana fa toog, macha Allah.
Waaw, ndax sëñ bi daan na wax ni maanaam gone boo ko xamalee ba mu xam sa yarul, mi ngi mel ne bool boo def ñam samu xajam. Bool bu am suuf nga def siw ñam. Boo dee lekk lekk yi say biñ day du neex.
Day doon, macha Allah.
Loolu nag mooy gone gi am xam-xam sa amuti teggin.
Wallaahi, tabaarakallah.
Daanaka teggin yi moom lañ gën a jiital, Moo gënoon a yitteel na si gone yi.
macha Allah.
Boo noppee nag ñu jël xam-xam bi teg ko si.
Teg ko ci, macha Allah.
Waaw, bi ñëwee loolu lañ nekk ñoom di ko doxal. Waaw, di continuer noonu di dem. Ba moom mi ab taawam Mouhamadou Moustapha lu tudd.
Wallaahi.
Moustapha Lo. Fii la wattoo alxuraan si daara ji.
Macha Allah.
Ak ki nga xam moom la ko magam tuddee, ndax moom it bi bokk Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, daa bokk ak Sëñ Mor Absa Lo. Wàllu waajur jigéen fa wu góor foofu la bokk.
Macha Allah.
Si Abdou Yacine mi doonoon xali waajuram. Doon na fi xalifa Sëñ Mor Absa.
Macha Allah.
Sa Sëñ Mor Absa ku ne xam nañ si mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa la. Te ku topp taarix rek di nga xam doxinu Sëñ Mor Absa ak fa mu nekkoon.
Macha Allah.
Kon boo bokkee fu baax, da ngay yor jikko yi nit ku baax.
Nit ku baax,
Ndax Sëñ Fallu Mbàkke daan na wax ne bàyyi li may diw. Diw moom rakk la, waaye da ngay jéem a doon diw. Ku la laal neen, koo laal mu neen.
Wallaahi, macha Allah.
Moom nag doonu rek ne diw mooy sama maam, diw mooy sama baay.
Macha Allah.
Daa ñëw fa maam yaag bàyyee nekkoon, moom fa la nekkoon moom Sëñ Daam mi.
Macha Allah.
Di doxal loola, di ko continuer.
Di ko continuer, tabaarakallah. Te mooy jàngal ak yar.
Waaw, jàngal ak yar rek.
Macha Allah.
Loolu lañ xamee woon maam yi fa lañ ne.
Macha Allah.
Te mooy alal ji, mooy ngeñaay li nga xam ni du deñ, du jeex tey ak ëllëg.
Jërëjëf, macha Allah.
Waaye lépp lu dul lool rek, maanaam lu mu rëy rëy day mujj seey ba kenn du ko dégg.
Macha Allah, alhamdulilah.
Kon lii ñu ne rek mooy dëgg, nañ ko jàpp.
Macha Allah.
Waaw, bu ko defee Moustapha moom mooy taaw moom mii.
Moo fi njëkk
fii la mokkale. Ak ku ñuy wax Baye Dame Lo, magam. Ku mu bokkal Baye moo ko jur, tudde ko ko. Moom itam fi la mokkale.
Macha Allah, nga xam ne ñoom daal mooy gone yi nga xam ne ñooy cosaan daara ji, mën nañu wax rek ñooy njaboot gi, waaw.
Waaw, bi ma ñëwee moom, ñooñu laa fekk ànd ak ñoom dem.
Macha Allah, tabarakallah, macha Allah.
Parce que ki mu tuddee waajuram ñu naan ko si Abdou Yacine Lo. Kooku yi moom itamit fi la nekkoon. Moom tam foofu la jaar.
Macha Allah.
Ak benn am ñeneen ñoo xam ne it, ndax comme que si waa kër Cheikh Ibra gi laa bokk. Sëñ bi danaa yëkkati ay njabootu boppam di ma ko jox.
Di ko indi fii, macha Allah, pour ñu jàng rek.
Waaw, Sëñ Saliou Fall. Cheikh Moustapha Fall mooy waajuram, Cheikh Moustapha Fall mooy taawu Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Doom yu bëri yu mat ay 15 bant nekkoon nañ si.
Nekkoon nañ ci daara ji, macha Allah.
Ñooñu it ànd fekkoon nañ ko si liggéey bi. Waaw, ñoom da leen a joxoon Sëñ Saliou. Waaye bi Sëñ Saliou wàccee 2007 boobu, damaa woo ba mu ñëw ne ma gis naa Cheikh Moustapha Fall sama gone yi, ginnaaw bi sëñ bi ma leen jëlee da xel ko yaa ma si doy.
Est-ce que Macha Allah, nga xam ne foofu lañ, fii lañ ñëwoon booba ci daara ji.
Daal di yëkkati jox ma, teg ma seen loxo.
Macha Allah.
Am na si keneen koo xam ne it ku ñuy wax Baye Daawud Caam la. Moom waajuram yi dañoo xawoon a néew doole. Te daa maag moom Sëñ Mor Dem mi ma jàngal, doomu Sëñ Mor Dem mu jaarim la.
Macha Allah.
Léegi nag bi Yàlla dogalee sëñ moom ba ma jógeetee foofa daara ja, ba am fu ma ko fekk, beneen daara ju ma ko fekk. Sa ñu day fay. Sa waajuram yi amuñu doole. Sa mu bëgg na njàng mi.
Ndeysaan.
Léegi nag ba njàng mi daan sooxe, fa laa ko jëlee indaale ko fi.
Indaale ko fii muy, macha Allah.
Boo ko indee fi mu continuer liggéey boobu di ko doxal.
Macha Allah.
Moom tam fi la jàngi, moom tam ba jaar fi ñoom Moustapha jaar, fi la wattu alxuraan moom.
Macha Allah. Ak ñeneen, macha Allah.
Léegi mi ngi Mali di ñaw ba léegi sax, jamono yii lañ ko doon may soxna.
Macha Allah.
Ba fi mu toll nii lu ne la yëkkati di ma ko yónnee, di ma ko yónnee.
Ndeysaan.
Te loolu li ko waral ma ba ma koy lebal Yàlla doo nga tax.
Yàlla tax, macha Allah. Mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la jàngalekat yi jànkonteel. Ndax léeg-léeg nga gis gone koo xam ne, macha Allah, waajuram day bëgg mu jàng te day néew doole. Léeg-léeg nga gis koo xam ne waajuram dana bëgg mu jàng tamit dana man te Yàlla dogal gone gi ma. Waaye wax dëgg Yàlla li mu wax noonu am na solo lool. Xale boo xam ne da ngaa gis ne nangu naa jàng te waajuram mënut, nga fexe ba jihaad ci, te wax dëgg Yàlla moo bëri si suñ daara yi. Daanaka boo xoolee daanaka gone yi bare bare daanaka mooy ñi nga xam ne mën nañoo wax ne seeni waajur mënut ci ñoom la, ba daanaka ñoo ñu bari daanaka day gis ne daanaka taxawaay bii nga am ci ñoom, ñoom lañ mujj am, mooy dañuy mujj alxat wallaahi nga am ci ñoom yaakaar lool, macha Allah. Kon loolu jàngalekat nañ koy bàyyi xel. Léeg-léeg ñu jox la gone nga gis ne ay waajuram mënut, wax dëgg Yàlla, waaye def gi nga ciy def loolu jihaad la goo xam ne moom, macha Allah, mën nañoo.
Wax ne moo waraloon liggéey, macha Allah, alhamdulilah, tabarakallah. Suñu Mor, wax dëgg Yàlla, kon wane na ne daara ji moom daara cosaan la joo xam ne ay doomi kilifa jaar nañ fi mokkal fi, rawatina njabootu famille bi ak njabootu Cheikh bi am na ñu fi jaar. Xam nga leen rek daa doy ci ñu ne diw daaray Serigne Saliou la nekkoon, ginnaaw ba mu fi jógee sëriñ waajuram fii la doy la waat andi ko fi. Loolu wax dëgg Yàlla doy na ci ab tegtal bi nga xam ne moom la fi mooy nga xam ne moom mooy daara Tasawudu Sixaar. Si Mor mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a nekk ci daara ji di fi jàngale ba tey ji daara ji ak si fi, macha Allah. Ñu xam ñu bëgg a xam si Mor, ginnaaw bi nga yan coono ngeen ëpp loo leen di jànkonteel ci njàngale mi ci gàtt, xam naa waxtu waa ngi gën a sori, incha Allah. Waaw.
Xanaa ñu kii rek.
Waaw, incha Allah.
Waaw, moom de coono yi moom damaa yaakaar daa ànd ak alxuraan ji. Moo tax ku si nekk rek da ngay ñëwee. Ndax nee alxuraan ku si ne bu si bëgg am koom kese la.
Wallaahi.
Ku si am koom dugal rek, da nga génn.
Wallaahi.
Ku si bañ xas dugal it, koo xam ne ñemewul aw xasit, dana daw.
Wallaahi.
Kon da ngay boole takk saw fit, te li ngay def sa biir ak sa biti na sell. te nga jël sa bopp jox ko Yàlla.
Macha Allah. Wallaahi.
Soo dee boo ko joxee suñu borom, lépp lu nit ñi wax rek, maanaam bis dina ñëw loola dana leer.
Dana leer.
Waaye maanaam la nga nekk di dëgg rek, dëgg googu dana dem ba ñëpp xam ne kii si dëgg la nekk.
Macha Allah.
Kon loolu mooy wax ji, waaye coono yi moom daa mënta ñàkk, ndax moo ji ànd.
Mënta ñàkk. Wallaahi, wallaahi.
Soo defee ñun coono boobu li muy metti metti di diis, ñun day oyof tooy si ñun.
Wallaahi.
Ndax saa su ne bu ñu xoolee, buñ damay Yàlla xam ne damay jàngale ba si yàgg sama xel dem si yonente alayhi salaam, addis boobu naa xayru man taxala Kon suñ borom bu bindee jaamam yi, boo neexoon ne bàyyi ma yi wala xar yi bëy yi, ñii ñoo ma gën a te moo leen bind.
wa allamahu, ndeysaan. Wallaahi. Moo leen bind.
Waaye bi jël doomu aadama gënal ko si lim bind, wëlbatukaat ne ñiy jàng alxuraan di ko ñoo ma gën a si ñii.
ñoo ko gën a laat ci Macha Allah.
Kon ñooñu damaa yaakaar ne ñun adduna li si biiram bu ñu ko doon jox, ñun loolu waruñu ko gis. Ndax lii ñu suñ borom jox mooy li gën.
Macha Allah. Mooy li gën, wallaahi, wallaahi, tabaarakallah.
Moo tax gone yi kon li may si gën a soññaan mooy ñun nañ ñeme wéet, ñeme wéttalu ko.
Ñoo ne wéet, macha Allah.
Dëgg nag jamono ji dafa rafet lool si jamono ji.
Wallaahi.
Ndax boo tegee sa tànk si dëgg, di dox dëgg, di wax dëgg, doo bëri soppe, doo bëri xarit.
Wallaahi.
Waaye na nga xam ne na nga jël Yàlla def ko muy sab xarit, def ko muy sab soppe, muy def sa wéttal. Ndax sëñ Bay Jaxate waxoon na ni ku dut ka bind aras, xam naa ni fajti ma lëf, kuy man di ànd ak man it day mujj teg ma faj.
Macha Allah, wallaahi.
Kon li am solo la, xamal ne bis dina ñëw ñu jébbale suñu borom. Buñ la jébbalee, la am solo mooy alxuraan. Ndax suñu too am na ku ñëw si moom ne ko: man de Mbàkke damaa ragal ñett. Sëñ bi ne ko kon da nga moytu ñett. Mun ko damaa ragal wéetaayu bàmmeel. Sëñ bi ne ko day saxoo jàng alxuraan.
Tabaarakallah.
Mun ko damaa bëgg, damaa ragal ak ñàkk. Sëñ bi ne ko li nga am dee ko bokk mbindee.
Moo ko mel, macha
Mun ko damaa bañ a damaa ragal ak gàttu fan. Sëñ bi ne ko dee moytoo tooñ sa morom ak sa borom.
Wallaahi.
Kon ndekete alxuraan ku koy jàng, bis dina ñëw moom mooy taxawul boppam.
Macha Allah.
Taxawul la, defaatal la boppam. Te ñëpp di nga xam ne yaa ne ko si dëgg.
Macha Allah.
Kon léegi li ma si so ñun sëñ daara yi, nañ gën a laxasuwaay sa gën a jàpp, gën a jaaju. Ñun daal kam ko ñoo gën, nañ fexe bay def li gën. Bala bañ nekk na gën, suñ jëmm na gën, suñuy wax na gën, fu ñu nekk daal nañ doon royukaay.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Xale yi nag ma si dolli li may dolliwaat si xale yi rek mooy ñu gën a fonk alxuraan ji ni nga ko waxee.
Macha Allah.
Nga xam ne mooy tey, mooy dëgg tey, mooy dëgg ëllëg.
Wallaahi.
Jamono na dem na ba toll foo xam ni dem na ba fëkki xel yi, Iblis jàppale leen. Ba jàppe nañu ku jàngul nasaraan, kooku amul xam-xam, wala kooku du tekki ëllëg.
Wallaahi.
Te tekki moom si loxo Yàlla la.
Wallaahi.
Non, ñun jàng nañ alxuraan, gëm na ñaari wamaa yi. Benn bi wamaa xalaqtu jinni wal insa illaa liya'buduun, suñ boobu moo ñu bind ngir ñu jaamu ko.
Wallaahi.
Wamaa min daabbatin illaa
Wa min daabbatin fil ardi illaa ala Allahi rizquha.
Kon suñ boobu it moo ni moo suñu wërsëg bi moo ko gàddu.
Moo ko gàddu, wallaahi.
Kon damaa yaakaar ne nañ nekk si li ñu war. Si li ñu wër ñu bàyyi ko.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf suñu Mor, macha Allah. Wax na ñaar yoo xam ne tënk ne lépp. Borom subhaanahu wa taala dana wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li yaabudun. Yàlla nee na bind gi mu bind nit ak jinne leen doo nga tax mu bind leen mooy ñu jaamu ko. Waaw, kon nag nit sëg dund bu mu tax li nga war a xam ci jaamu Yàlla nga bàyyi ko, ndax wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ni mu ko waxee. Nit ku ne, macha Allah, dund gi war ci yow sama borom subhaanahu wa taala dala ko jox. Sëñ Saliou Mbacke dana wax naan nit ku ne ñaari biir la am, biirug bàmmeel ak biiru boppam. Nee na sa biiru bopp bi moom Yàlla mi la bind ak moom, incha Allah dana la jox loo ci def. Sa biiru bàmmeel nag moom la fay dem yaa ko fay def, macha Allah. Jërëjëf suñu Mor, macha Allah, ci kàddu yi, tabarakallah. Xam naa macha Allah ñoo ngi ci catul jotaay bi, dañuy jox suñu daam incha Allah mu wax kàddu mi mujj. Bu noppee incha Allah ñu woo benn xale mu tëj ñu jotaay bi incha Allah. Suñu daam, li mooy junj yi nga xam ne moom la ñu wax gone yi nga xam ne mokkal na ci daara. Kon daara ji dañuy def ñoom tamit képp koo xam ne mokkal na tamit day bind kaamil. Waaw, macha Allah. Ana kaamil bi ku ko bind ci daara ji leen jàngee. Macha Allah. Si Mourtada sama kaarama jëlal ma kaamil bu baax a baax. Jox ma ci benn kayit rek ma xool. Macha Allah. Bismillah. Macha Allah. Macha Allah. Est-ce que macha Allah. Macha Allah. Lii mooy kaamil bi nga xam ne ci daara ji ñu ko bindee.
Waaw.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Macha Allah.
Ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha taxiyatan wa salaama xaalidina fiha xasunat mustaqarra wa muqaama. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum faqad kadabtum fa sawfa yakun lizaama. Macha Allah, kaamil bi nga xam ne ki ko bindee moom tamit ci daara ji la ko bindee, fi la jàng ba mokkal.
Waaw.
Macha Allah,
alhamdulilah. Kaamil bi sunu doom moo ko bind. Ki ñuy wax sëñ Modou Lo.
Sëñ Modou Lo.
Moom sama mag laa ko tudde, sama xalifa.
Macha Allah.
Waaw, mi ngi ci suuf sax, am na beneen kaamil bi muy bind.
Ah, boo xam ne ki mooy kaamil bu njëkk.
Kaamil bu njëkk Waaw, bii mooy bu njëkkam.
bind bay tollantiwaat. Macha Allah.
Ndax maanaam biñ ko bindee itam, biñ demee ba ànd ba ci sunub sëriñ won ko kaamil bi. Bi mu ko xoolee daf ko wax ne ko damaa bëgg nga bindal ma beneen.
Macha Allah.
Waaw, bu mu ko waxee ca suba sa rek, ba mu ñëwee la ne ma damay tàmbali, ma ne ko dee te ngaa bàyyil ba ci kanam tuuti.
Noppalu.
Mu ne ma damay tàmbali.
Macha Allah.
Waaye fi mu nekk nii moom ma nga
Boobu moom xam naa jër naa gis, xam naa moom comme que bii mooy bu njëkk moom mel ni moom beneen ba, macha Allah, moom mooy gën a taw.
Mooy bu njëkk bi.
Macha Allah. Xam naa kàddu yu mujj rek incha Allah.
Waaw, kon de xam naa sëriñ bi moom fi ñuy tëjee suñu kàddu rek mooy.
Macha Allah.
Sant mboolem waa groupe Rafah TV yëpp.
Macha Allah.
Waaw, di leen sant bu baax ci seen taxawaay ak seen liggéey bu rafet bi nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey itam.
Macha Allah.
Ci daara yi.
Tabaarakallah.
Ndax lii lu am solo la. Dana tax maanaam nit ñi gën cee xamewaat.
Wallaahi.
Gën a bëggaat alxuraan itam. Waaw, kon liggéey la bu rëy a rëy, yal na leen suñu borom jàppale.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barke Seexul Xadim.
Macha Allah.
Di sant itam maanaam ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi ñu nekk fi. Di ku mel ne sëñ jëwriñ Fall, mais sëñ Seex Fall jëwriñ. Nga xam ne moom moo jiite daara ji.
Macha Allah.
Daanaka ni lépp sax moom moo ko yor man.
Macha Allah, moom daa ragal wax moo tax mu
Waaw, xam naa bëggul a jël kàddu waaye kon nangoo sonn ci xale yi la.
Macha Allah, tabaarakallah, jërëjëf.
Amee ak cantam moom sax moom mënuñu ko tudd. Waaye suñ borom moo koy daal lañ ko
fay. Macha Allah, alhamdulilah, yàlla sama borom fay.
Waaw.
Barke alxuraan karim, macha Allah.
Sëriñ Alaaji Saaxo ma lee toog itam.
Macha Allah.
Moom itam ci ñi fiy jàngale la bokk.
Macha Allah.
Waaw, moom itam wax dëgg yàlla jàmbaar la lool.
Macha Allah.
Ndax wax dëgg yàlla bis bu set nga jóg 4 heures et demi wala 5 heures rek. Loolu Daanaka ni te bala ngaa tàggoo xale yi di 9 heures ci guddi loolu
Ngir jàngale. itam est-ce que loolu wax dëgg yàlla moom ak coono ñeem ak coono dëgg la wax dëgg yàlla.
Ñu ngi leen di sant bu baax Amoon nañ beneen jàngalekat bu fi nekkoon ku ñuy wax sëñ Mapenda.
Macha Allah, jërëjëf.
Moom it dëkk ca boori Kaffrine gi, waaye fan yi ay bëtam a xawoon a naqari.
Ndeysaan, yàlla na sama borom saafara.
Xam naa bi mu fi jógee léegi mi ngi toll ci weer. Mi ngi doon wax danal bu tanee dana ñëw, waaye xam naa ni.
Yàlla na ko yàlla saafara waaye barke alxuraan karim, macha Allah.
Jombul, waaw. Noo ko doon néggandiku wàll daal, waaye jombul xam naa ci fan yi bu ñëwatee.
Waaw, incha Allah, jërëjëf, ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare, di ko neeme ko baax a baax rek, tabarakallah, macha Allah.
Sant ñëpp nag, waajuru élèves yi, ñi nga xam ne ñooy kilifay dongo yi, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gën a soññaat daal.
Wallaahi.
Te xam ne daara ji yéen a ko moom. Seen daara la.
Macha Allah.
Ngeen jàpp ci. Te itam nag nit defut lu gën jàng alxuraan.
Macha Allah.
Ndax loo xamante ni sëñ bi ci boppam bind na ne xale bi saa boo ko yóbboo ci daara ji ñu bindal ko bismillahi rahmaani rahimi. Ah, mu ne bismillahi, suñ borom jéggal ko.
Jéggal ay waajur.
Jéggal ñaari waajuram.
Macha Allah.
Jéggal sëriñ ba koy jàngal.
Wallaahi.
Loolu dara gën ko rëy.
Wallaahi, tabaarakallah.
Wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu Baraatan min naarihi faxtanimu.
Wallaahi. Wallaahi.
Ah, loolu ah.
Macha Allah.
Noo ngi sant ñëpp.
Macha Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Lo.
gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Di jégalu nag lépp loo xamante ni
macha Allah, am na solo lool, tabaarakallah.
Illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa Wassalaamu aleykum wa barakatuhu.
Alhamdulillah. Aleykum salaam wa rahmatullahi
Jërëjëf.
Macha Allah, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di am mbégte ak contentement ci ànd gi ngeen ànd ak seen émission bii di Kaddu Daara ci seen site bi Rafah TV ak fépp fu waay mën a nekk ci Sénégal rek ak fu waay mën a nekk ci àdduna bi. Ñoo ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay waa alquraanu karim, di ko jàngkat yi ak jàngalekat yi ak waajuru xale yi nga xam ne ñoo koy jàngaloo seen njaboot. Macha Allah, ñoo ngi leen ndokkeel bu baax a baax, di am mbégte ak contentement. Lii lañ leen andiloon seen émission Kaddu Daara fii nga xam ne mooy daara Tazawudu Sighar, nekk fii ci Mbàkke Bawol ci njiital Serigne Dame Lo. Ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, daara Daaru Alimul Xabir Touba Soura. Tey nañu àndandoo ak Serigne Mourtada ci caméra bi, macha Allah, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ci beneen émission. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant yàlla bu baax bam ñu mayee ñu fekk li ñu sant bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax na nag li ñu daa fàttali toujours moom la ñu di fàttali muy liggéey bi. Nañu xam ne képp koo xam ne def nga ci dara, na nga xam ne defaloo ko sëñ daam, defaloo ko jëwriñ, sa bopp nga ko defal. Ndax mun ñoo def fenn suñu alal lu gën fii, kon loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax.
Ndax képp koo xamee ne def nga ci sa dërëm, naa leer ne bokk nga ci ñi nga xamee ne dañuy jihatal Alxuraan. Kon loolu ku ne si ñun da ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Liggéey bi nag mi ngi nii, ku ne si ñun gis na ko. Kon ñu ngi woo ñëpp nag, dalal loxo ñëpp. Waaw, ku si mën a jàppale nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.